Tàmbali na feeñ lu motul weer gannaaw sortie wu patron 2STV bii di El Hadj Ndiaye, muy tuumal télévision Futurs Médias bu Youssou Ndour ak rakkam bile di Ndiaga ci mbirum piraté fréquence sur satellite. Gendarmerie daal dinay posé ak tam yu njëkk ci enquête bi. Ndiaga Ndour di frère bu woykat bile di Youssou Ndour, waaye itam directeur télévision Futurs Médias, daal dinañu koy teg loxo ba placé ko en garde à vue ca brigade de recherche de la gendarmerie Faidherbe. Ndiaga Ndour njëkkoon nañu ko teewlu àllarba 2 fan ci weeru juin ak frère am bii di Bouba Ndour, directeur programme télé ba. Am na tamit yeneeni audition yu ñu defoon ci cadre enquête bi 21 fan ci weeru juin, ba muy rek yëkkati ay kaddu ci fête de la musique bi ak anniversaire lancement wu chaîne télé bi. El Hadj Ndiaye dafa xamle woon benn système frauduleux de piratage, dut si baaraamu tuuma Ndiaga Ndour ne rek ñooy pirater ay fréquence am ba noppi rek di naviguer illégalement ci satellite bi depuis atum 2018. Nag nee na ba tey rek li ni mel ñoo ngi ko koy def te yëggul tinu la. Piratage yooyee tax na mu doon perte ay image ci ay xew-xew yu mag yu bëri yaa ñu doon amal te ñu ko doon rek war a direct ci chaîne de télévision am boobee di 2STV. Ci noonu nag la dal di rek déposer plainte ci ndoxtelu weeru juin bi ca procureur jëmale ci X. Depuis boobu nag ak ñu siy dox tànkub jàmm yëpp, El Hadj Ndiaye xamle na ni du mësa rek bàyyi mu jàll, te ne sax dina jël revanche am ci président wu conseil d'administration wu groupe Futurs Médias Youssou Ndour, mu duut baaraamu tuuma ne it day récupérer ay agent wam ngir lu leer am ci bile mbir. El Hadj Ndiaye mi ngi doon sàkku tamit ci autorité compétente yi ngir ñu def seen liggéey gannaaw ba mu jàppee ne affaire ba cybercriminalité la ak nag arrestation bu njëkk bu ci am. El Hadj Ndiaye remporté na xeex bu njëkk bu war a rek feeñal dëgg bi ci bile mbir.